أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأطال الله بقاء شيخنا الشيخ السيد ومولاي مولانا شيخ محمد نجاي أيده الله ونصره ونفعنا الله ببركاته. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal suñu sëriñ Mawlaaya Mawlana Cheikh Mohamed Ndiaye, Yàlla yàggal ak desam, di ñaan Yàlla ci barkeem, Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu barke. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ñuy déglu ak fu ñu mën a nekk, di ñëw ak yéen rek ci waxtaan yi nga xam ne baaxoo an nañ di ko ànd ak yéen, rawatina lu jëm ci wàllu xam-xam ci samaan bu mën a doon ci samaan yi, comme ni ko Cheikh Mohamed Ndiaye def jàngale ci samaan bu mën a doon, jëmee ko ci ootekat. Nga xam ne nit ki war na fexe ba yeewu ci xam-xam, ba gindeeku ci xam-xam, ba xam lan mooy xam-xam, waaye ba xam kan mooy ootekat ak kan lañ war a topp. Ndax loolu dina musal nit ki ba tax mu mën a xam fan la mën a teg tànkam, waaye ñàkkaa eewu ci loolu mën na lor nit ki ba tax toujours rek ndëggum di tarxiis. Cheikh Mohamed Ndiaye dafa yàgg di wax ne képp koo xam ne dangaa taxaw sa oote nga teg ko ci ne man maay Cheikh Ibrahima, mu ne li ngay wax amul, wala nga naan maay Cheikh Tidiane, wala nga taxaw naa man maay yonentu bi, loolu mooy tegtale ne yow ku réer nga, ku ñàkkaa xam nga, ku war a uti ku la xamal nga, ku war a uti ku la gindi nga. Moo tax Yàlla daf ñuy wax ci Alquran ne wa daa'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Kon gis nga ne yonentu bi ak doxalinam mooy mu nekk ootekat boo xam ne dafay oote jëmee ci Yàlla, waaye nag ci lan? Ci ndigal. Ndigal nag buñ koy tekki tey ci ab oote mooy lan? Mooy ci xam-xam. Ndax Yàlla daf laa digal yow jaam bi ne la lépp loo xam ne xamoo ko rek taxaw ca, bu ci dem mukk, bu ci dugg mukk, bu ci wax. Waaye lépp loo xam ne xam nga ko nag nga seede ko, na nga andi seede boobu. Wala taktumu shahada. Képp ku nëbbu seede rek, Yàlla ne la nga nëbb noonu am nga ci bàkkaar. Kon ndigal bi du am ku jóge ci kaw asamaan ñëw naan la demal wax, déedéet. Ndigal li mooy xam bi nga xam mbir mi, seede bi nga seede mbir mi. Ñàkk ndigal bi mooy réeree bi nga réeree mbir mi, ñàkk bi nga ñàkkaa seede mbir mi. Moo tax képp koo xam ne dangaa réer rek, kooku waroo oote, dangaa war a dem toppe ji, waaye waroo jiite kenn. Yàlla nee na la wala taqfu ma laysa laka bi ilmu inna samaa wal basar wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Yow jaam bi, bul dugg mukk ci loo xam ne amoo ci xam-xam, bul jiite mukk ci loo xam ne rawoo ci. Ndax kat na nga xam ne sa dégg, sa gis, sa lépp bu ëllëgee day nekk ku ñuy laaj lépp loo xam ne taxawoon na ca. Kon nag war ngaa fexe yow ba am dégg, ba am xel, ba am xalaat, am gis bu rafet, ba nga xam ne da nga xam fi ngay teg sa yoon. Soo ko amul nag nga dem uti koo xam ne moo lay omat ba mën laa gindi ci xam-xam ba nga xam fi ngay jaar. Doy na ci màndargaam réer ak ñàkkaa am ndigal. Bu ñu waxee ñàkkaa am ndigal mooy ñàkkaa am seede. Wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu aathimun qalba. Doy na ci màndarga ni jaam bi amul benn suxuut ci li muy wax. Nit ku taxaw di wax ne man maay Isa, comme ni ko Cheikh Mohamed Ndiaye di waxee. Yow kañ nga nekk Isa? Bi nga juddoo nga ko nekk. Su fekkee oote bi danga koo bëgg a teg ci ne man Isa laa tudd, sama yaay Mariama la tudd, ndax kon bi nga juddoo yow nga nekkoon Isa? Lan moo tax bi nga juddoo oote xoo? Isa amul baay. Kon gàcce la tax nit naan man Isa laa tudd, sama yaay Mariama la tudd, ba noppi nag yow nga nangu ne yow am nga baay. Loolu mooy ñàkk a gindeeku bi nit ki ñàkk a gindeeku première ci xam-xam. Ak it lan moo tax nit ki bi nga juddoo oote xoo, ngay màgg waxoo ne man maay Isa, di dem di dem di dem ba benn samaan nga doog a taxaw ne maay Isa. Kon dëgg-dëgg bu fekkee da nga am xam-xam nag boo xam ne ci sa melokaan bii la la dab, xam-xam boo xam ne ci sa melokaan bii nga ko am, ci sa tur bii nga ko am, ci sa samaan bii nga ko am, waaye bu la tur bi, bu tur bi nekk sa kiiraay, wooteel ci xam-xam boobu, wooteel ci tur boobu, wooteel ci melokaan boobu. Te Cheikh Mahamad Ndiaye li muy faral di wax nag, sëriñ bi njiit du am sëriñ, sëriñ du am sëriñ. Mu ne képp ku ko bëgg a def rek yaa ngi bëgg a làqatoo ay tapale, waaye nekkoo ci dëgg.
Kon loolu nekk lu mata mata bàyyi xel. Léeg-léeg nit dana ko def ñu bari, comme ni ko Cheikh Mohamed Ndiaye di waxee, même bu ñu waxagut, ñu ngi ci seen biir néeg yi toog ak seeni mbooloo, lañ takkee mbooloo ma ba mbooloo ma gëm leen, topp leen. Ñenn ña kenn ki tey jàpp ne maa ngi tudd Ibrahim, man comme Ibrahima laa tudd, sama yaay nga tudd Aïsa, sama baay tudd Abdullahi, kon man maay Cheikh Ibrahima. Lii mooy ñàkk a gindeeku te ak a bari ci xaalam bi. Am ku toog fële ne man maa ngi tudd Cheikhu Tidiane, sama yaay tudd nii, sama baay tudd nii, kon man maay Cheikhu Tidiane. Kii ne man maay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que man Muhammad laa tudd, sama baay tudd nii, sama yaay tudd nii, kon maag yonent bi ñoo bokk tur, ñoo bokk tur ndey, ñoo bokk turu baay, kon man maay yonent bi. Ñenn ñi takk lool ci seen muxadam. Ñenn ñi gis ne ñoom dañoo am taar, ñu ne comme man damaa taaru, léegi man maay Cheikh Ibrahima, parce que Cheikh Ibrahima dafa gënoon a taaru ci samaanam. Lii mooy ñàkkaa xam. Waaye yow mi tudd, yow mi rafet, ñaata nit ci xaalam bi ñu la gën a rafet? Kon xam nga ne gindeekoo ci xam-xam. Yow mi tudd Ibrahim, jàpp ne sa turu yaay ak sa turu baay yëpp dafa tudd, dafa dëppook turu yaayu Cheikh Ibrahima ak turu baayam, ba tax nga ne man maay Cheikh Ibrahima. Ñaata nit ñoo tudd Ibrahim, seen turu yaay ak seen turu baay dëppook turu Cheikh Ibrahima? Kon ñaata Cheikh Ibrahima am? Yow mi tudd Cheikh Tidiane kasaalika, yow mi tudd Muhammad kasaalika. Kon lii yëpp dafay firndeel ne ñu bari ñu ngi taxaw ci buntu boo xam ne tey ñu ngi dajale seeni taalibe ci ay wax yoo xam ne amul benn faida, mooy amul benn njëriñ bu ci am. Képp kuy oote ci sa samaan, waroon ngaa taxawee taxaw ootekat, mooy taxaw dëggal ne yow yaay njiit ci jamono boobu, yow yaa raw ñépp ci xam-xam, yow yaa war a omat képp ku mën a doon, yor nga njub goo xam ne yaa koy jubal tey. Loolu mooy maxaama ootekat bi. Comme daay man ni ko Cheikh Mohamed Ndiaye di faral di firee, nga xam ne jàmbe bu demee ba gindeeku ci loolu, dëgg-dëgg dana rusa taxaw ne moom mooy ootekatu samaan bi, ba noppi am keneen ku muy làqatu ne ko yaay sama sëriñ, xanaa ko bokk ci ñi ngay woo. Ala kulli xaal, dañu doon tënk rek ci gàttal, doon indi ay leeral ci loo xam ne dëgg-dëgg daay man jaam boo xam ne yaa ngi déglu rek zaman bu ne yaa ngi yëg ne Cheikh Mohamed Ndiaye mu ngi lay gindi ci lii, mu ngi lay xamal lii, waaye mu nekk loo xam ne jaam yëpp dañ cee war a yeewu gindeeku ci, ba xam ne nit ñu bari tey ñu ngi taxaw ci biti di jéem a wax naan ñun fii diw rek moo fi nekk, te wallahi lañ fas ci biir bokkul ak loolu. Ñàkk biñ ñàkkaa xam nag bëgg a takk mbooloo mi ci ay yeneen i tur, loolu mooy réer bi ñu réeree Yàlla. Moo tax képp ku taxaw tey nii ne yow yaay Isa ruuhullaahi, waroon ngaa mën a taxawal ne diw mii mooy Masihu Dajjal, waroon ngaa mën a taxawal ne diw mii mooy Mahdi. Te boo waxee loolu gag, te li Cheikh Mohamed Ndiaye di faral di wax rek, doo dégg mukk taxaw ne man maay Masihu Dajjal, parce que dafa baaxul. Moo tax biñ fi sampee tur bi ba léegi, tur bi moom ñu ngi ko fi bàyyi rek, kenn jëlu ko. Waaye nag ñaata Isa ñoo, ñaata nit ñoo ooteegum Isa, ñaata nit ñoo ooteegum Mahdi? Waaye loolu yëpp mooy tegtale ñàkk bi ñu ñàkk a xam yoon wi nga xam ne ci la xam-xam di jaaree. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant suñu sëriñ Mawlaaya Mawlana Cheikh Mohamed Ndiaye ci gindi bi nga xam ne daay man mu ngi ñu koy gindi ci xam-xam, di wax ne wa axiru daxwaana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.